Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu waat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ku ko mën a partager mu partager ko, ñu def ko ci fépp foo xam ne mën nañ ko fa def, ñu mën ko partager. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Di wax ñu partager ko mu yaatu, ñu yóbbu ko ci Facebook bi, parce que Facebook bi daf ma bloqué waat léegi nii encore. Donc voilà, bloqué waat nañ ma léegi nii. Si doy dee doy di ñu partagé ko mu yaatu, ñu invité ñi nekk ci Facebook bi yëpp, ñu mën ko partager foofu mu yaatu. Alors di leen jaajëfal ci xeex bi, ci taxawaay bi, ci détermination bi, ci patriotisme bi, muy lu ama am solo, lu ama am solo loo xam ne suñu wareef la, waruñu cee xaar kenn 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 kenn. Ndax réew mi ñoo koy defar, keneen du ko defar, kenn du defar Sénégal ku dul ñun. Kon nañu jóg taxaw, àndandoo, fexe ba dégg nga maam li ñu bëgg ñu am ko, ñu partagé ko bu baax a baax. Bon, nekkuma Facebook ah, parce que voilà, dañu signalé waat kii bi léegi, publication bu ma def ñu restreindre encore suma compte, suma page Facebook. Donc ci YouTube bi kese laa nekk. Ku ko mën a génne wala nga def annonce bi ci sa page Facebook pour ñu nekk Facebook ñëw fii ñu waxtaan, ñu partagé ko ci Facebook bi, parce que dañ ma bloqué Facebook encore. Mais dara duñu bàyyi, dañuy xeex, dañuy xeex. Donc dañ lay bloqué, ubbiwaat la, nga ñëw commencé waat def benn post, ñu signalé waat la, bloqué waat la, mais dañuy xeex. Léegi nag ñëpp ñëw YouTube ñu waxtaan rapidement, ma wax leen li nga xam ne foofu la xeex bi toll, ñi ñuy xeexal fan lañu toll, ak lan moo nekk seen bopp yi, ak lu ñu xalaat, ak lu ñu bëgg pour nax ñu naxe mbaay yooyu laa bëgg a yëkkati. Kon ñu partage ko mu yaatu, mu yaatu rapidement ci YouTube bi. Xam naa Sénégal tamit gis ngeen démb ci guddi Antoine Félix Diome ñàkk jom Di yëglu ci ay 1h30, 2 heures du matin que ni dañuy tëj li nga xam ne mooy WhatsApp, TikTok, YouTube ak i Facebook. Ñooñu nga xam ne sénégalais yi léegi foofu la ñuy dégloo, déglootuñu télé yi. Nee na dañ koy tëjandi. Lu tax? Joxewul wenn lay. Ngir lan? Gannaaw ba mu tëjee Walfadjri, tëj ñi nekk ci réew mi yëpp, tëj sénégalais yi, tëj télé yeeg rajo yi, di fa def li ko neex ak di wax li ko neex. Waaye lépp loo xam ne luy koy yàqal la wala boog loo xam ne ak mbon la ñu nekk ci réew mi, ñu ne kenn du ko wax. Sénégalais yi bàyyi fa télé yeeg rajo yi, dem ci YouTube beeg Facebook beeg WhatsApp bi ak TikTok bi di ko fa wax. Léegi nee na da leen di fekki foofee, tëj loolee tamit ba Sénégal dootuñu mën a déglu lu dul télé yi nga xam ne ak rajo yi ñoo nekk ci réew mi di ko xalamal, di ko waxal li ko neex dong. Kenn dootul ñaxtu ci réew mi, kenn dootul xam mbon gi ñu dugal ci réew mi, muy góor jigéen gi, alal ji ñuy sàcc, ñu ne kenn dootu ko wax. Gis ngeen li Macky Sall bëgg ci réew mi, day topp doomi réew mi, jàpp ñëpp, tëj, rey. Télé yeeg rajo yi mu téye ne li ma neex dong lañ fiy wax. Ñi nekk bitim réew di ko xeex, mu ne dama leen di topp ba bitim réew. Facebook, WhatsApp yëpp yu nekk ci àdduna bi di ay xarale, ñëpp di ci xeex, mu ne dama leen di topp ba foofu tëj. Moom day tëj rek, tëj sénégalais yi, rey sénégalais yi, tëj média yi ak presse bi, tëj journaliste yi ba dajal Sénégal. Léegi nee na day dem fekki sénégalais yi nekk bitim réew, jàppi leen, tëj leen, bunduxatal leen. Yemu ca, nee na day ñoqali, day dem ba ci Facebook, TikTok, lépp da koy tëj ba dootuñu dox Sénégal. Ndax lan? Bëgg ku mu napp, ku mu noggatu ak ku mu jàpp jaam. Bëgg jàpp sénégalais yi, war ci seen kaw, takk leen ay saret di leen dawal. Moom Macky Sall, doomu jaamu xaraamata njaay bi mu doon, dafa bëgg a jàpp sénégalais, def leen jaam. Jóg leen ngeen taxaw, ngeen fupp, na Sénégal gépp tàkk, na fépp tàkk, na fépp tàkk ba ñu jàpp ko moom Macky Sall ki njabootam ki Marième Faye Sall ki ay doomam, ñu sànni leen ci sébbu bi di tàkk, ñu xamb leen ci biir ba ñu ñor xomm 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 xomm, parce que ay doomee xaraam lañ ak képp ko ànd ak ñoom. Jóg leen ngeen taxaw ñu xeex. Xeex bi day soog a tàmbali, dañuy soog a door, commencé guñu xeex laa la wax. Jarul ngeen di génne armée, naa ci ñëw. Armée bi dafa teel a génn, dañuy xeex, jóg leen. Loolu naan dégg nga man duñu la wax leen Jiji ne ko damay live. Gis naa mu di ma woon ni Jiji ne leen ko damay live. Ne leen Jiji damay live. Képp koo xam ne yaa ngi déglu live bi, nga partagé ko, def ko fépp ba ñëpp ñëw. Yéen waa Sénégal, xam naa ne dana jafe ci yéen, waaye ngeen def ay VPN. Bu ngeen defee VPN ci seen Apple Store wala ngeen dem ci Play Store, ngeen téléchargé VPN yu baax yoo xam ne am na ñu ko partagé. Bu ngeen ko téléchargé ba activé ko, di ngeen mën a am connexion, di ngeen mën a am YouTube, di ngeen mën a am lépp. Patriotes yi xeex ci Sénégal yëpp, ngeen dimbali ci seen mbokk yi, seen mag yi ak seen rakk yi, seen yaay yi, seen papa yi, fexe ba ñëpp am VPN bu baax bu gratuit, ñu monté ko, ñëpp continuer xeex bi, ndax li mu bëgg duñ ko ko may. Moomul internet bi nag, waaye bu ko neexee mu bloqué application yi, application yi lay bloqué. Donc sama benn wax bi foofu la jëm. Beneen wax bi ma jëmale ko ci armée bi, tëjee ko nag, jóg leen xeex. Kon ma tàmbali ci application yi nga xam ne moom la bëgg a bloqué ci réew mi, te mooy Facebook ak WhatsApp ak TikTok ak Instagram ak yooyu nga xam ne mooy xarala yu bees yi nga xam ne ci la ñëpp jaar léegi di jàllale xabaar yi. Moom nee na loolu lay dàq léegi pour tëj ko, gannaaw ba mu tëjee média yi, presse bi, ger ñëpp ñii mu xoqatal leen. Walfadjri démb dañoo dagg signalam, gis ngeen ni ñu ko def. Loolu lépp ngir bañ li xew ci réew mi askan wi xam ko, jóg fipp, ndax li xew ci réew mi bu ko askan wi xamee jóg fipp, fekk ko ci palais bi, redd ko xattet la ñuy def. Xam na ko, li mu def ak njabootam xam nañ ko. Léegi loolu la ñuy bañ askan wi wax ko. Ñi koy wax ñëpp dañ leen a xàqatal. Serigne Saliou Gueye mi ngi ci kaso bi, Pape Ndiaye ngi ci kaso bi, Maxu Mandela mi ngi woon ci kaso bi, génne nañ ko ndax li mu tollu diggante ak kan ak kan. Pape Alé Niang jàpp def ci kaso bi ba yàgg ñu génne. Loolu mooy lan? Képp kuy wax li nekk ci réew mi te mooy ak càcc ak mbon ak i fenn ak dossier yu ñuy monté ak yu complot, képp ku ci wax ñu dugal ci kaso bi. Képp kuy xalamal Macky Sall naan ko yaa baax, yaay tabax, yow yaa kërëb kërëb, ñu bàyyi la nga toog ci télé bi, ñu di la jox xaalis ak poget ngay fen. Loolee nag muy def Sénégal moo ko yóbbee tey mu jàpp Ousmane Sonko, jàpp ñëpp, ku ne mu jàpp ko di xoqatal, ndax képp koo xam ne day wax li xew ci réew mi te muy lu bon lu fi Macky Sall teg, dana fexe ba xoqatal la, wala mu rey la, wala mu def la ci kaso bi. Ñun ñi nekk bitim réew di ko wax, nee na dañuy fekk bitim réew jàpp ñu. Xarala yi ñu koy waxee muy Facebook beeg YouTube bii ngeen ñuy dégloo, nee na léegi da koy dakkal Sénégal ba kenn dootu ci mën a jaar pour xam li xew ci réew mi. Waaye nag ndokk ba moomoo Facebook, ndokk ba moomoo internet, mën nga koo tere ci réew mi de, Waaye boo ko teree, am nañu porox ndoll. Porox ndoll yi mooy ngeen ut ay VPN, VPN yu baax yu gratuit ci réseau yi am na ci. Bu ngeen demee ci seen Apple Store wala ngeen dem ci seen Play Store, da ngeen fa fekk ay VPN yu gratuit yu baax. Ngeen jàppale ci seen maam yeeg papa yeeg mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñi, xale yi, yéen ñëpp ngeen activer ko, ngeen fexe ba télécharger ko, activer ko, ndax VPN dafa baax. Non seulement day tax yow kenn dootu la mën a topp, duñ la topp, duñu xam foo dëkk. Boo xasee ba am VPN, mën ngaa dem dëkki Chine te fekk yaa ngi Sénégal. Boo amee VPN, mën ngaa dëkki Australie fekk yaa ngi Sénégal. Boo amee VPN, mën ngaa yóbbu sa bopp fu la neex, kenn du xam foo nekk. Donc loolu dafa am sécurité benn. Ñaareel bi, na ngeen fexe ba désactiver seen position ci téléphone yi. Ñu bare ngi wax, mais seen position téléphone ngeen di fexe ba désactiver ko. Bu leen activer mukk seen position GPS. GPS bi nekk ci seen téléphone, dem leen ci réglage yi, ngeen dindi position bi. Bu leen activer mukk seen position ci GPS, désactiver leen ko, soxlawu leen GPS. GPS ku am oto moo koy activer, wala kuy dem fenn foo xam ne xamu ko, mu def adresse am, GPS bi guidé ko. Mais soxlawu leen GPS pour ñaari raison, ñaari lay. Benn bi mooy boo ko activer, mën nañ laa topp ba xam foo nekk. Ñaareel bi mooy soo ko activer, day lekk sa batterie. Batterie bi waaj a, seen batterie yi waaj a wàcc, batterie yi faible yi, batterie sama batterie bee ngi wàcc, il faut ma charger ko, maa ngi ci terrain bi, mais sama batterie moo wàcc, dama ko war a charger. Li tax batterie bi di gaaw a wàcc mooy GPS yi ngeen di activer te soxlawu leen ko. GPS bu lay yóbbu fenn nga koy activer, soo ko soxlawul da nga koy désactiver, dindi ko, ndax day lekk sa batterie benn. Ñaareel bi tam day tax ñu mën laa topp xam foo ne. Kon désactiver leen seen GPS. Bu ngeen ko désactiver, nga xam ne doxatul, ngeen télécharger VPN bu ngeen xam bu baax, boo xam ne conseillé nañ leen ko, ngeen activer ko, tànn beneen dëkk bu dul Sénégal, na dëkk boobu ngeen nekk, nekk foofu. Ku leen di wër foofu la leen di gis, ku leen di seet da leen di gis. Bu leen neexee ngeen ne Arabie Saoudite ngeen nekk, bu ñu leen di wër Arabie Saoudite lañ leen di seetee. Bu leen neexee ngeen ne Japon ngeen nekk, France, Australie, réew mu leen neex ngeen tànn ne foofu ngeen nekk, réew moomu position boobu la leen di jox. Muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy day tax nga mën a am internet, day tax nga mën a dugg YouTube, mën a dugg TikTok, mën a dugg lépp lu Macky Sall tëj, day tax nga mën koo tijji, caabi la. Kon dindi leen seen position yi, muy GPS bi, dindi leen ko te ngeen activer, dugal seen VPN, sànni seen bopp réew mu leen neex, dugg ci fépp fu ngeen daan dugg, du am benn tolof tolof. Na ngeen ko partagé, ñëpp jot ci. Ku ci xamul nu ñu koy defee, mu ut ku ko defal nu mu gën a gaawee, ndax xeex bi moo ko laaj. Fi ñu toll nañu soxla soldat yëpp di xam li xew, ndax Macky Sall nee na duñu wax ci télé yi, duñu wax ci rajo yi, tere nañu ko. Waaye léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy wax, nee na duñ fa waxee, fa la ñu bëgg a yóbbu xeex bi ngir dakkal réseaux sociaux yi ci biir Sénégal. Waaye bunt bu mu tëj ñu ubbi bunt, bunt bu mu tëj ñu ubbi fenêtre. Kon na ngeen jàppale mbokk yëpp, urgence la, ngeen wax ko ci WhatsApp yeeg yëpp, def ci ay vidéo yu ndaw, tasaare ko, wala ngeen wootante, dugg seen groupe famille yi, ngeen fexe ba ñëpp am VPN te ngeen désactiver GPS yi, muy position yi nga xam ne mooy joxe seen tolluwaay ci réew mi fu ngeen mën a nekk. Kon loolee ñun dañ ciy am ndam, incha allahu rabbi. Mënuñoo muusa ko macaat ba duñu xeex ak ñoom, dañuy xeex ak ñoom guddi ak bëccëg. Dégg naa Casamance moom dañoo tëj internet ba faf. Internet kenn mënu ko tëj, réseau yi nga mën a bloqué, mais internet boo ko tëjee, banque yi duñu liggéey, hôpital yi duñu liggéey, avion yi duñu wàcc, bateau yi duñu wàcc, kenn du dem, kenn du liggéey. Loolu moo tax mënuñoo tëj internet bi. Ñu jaar ci application yi daal di koy verrouiller. Ki ko def nag du Orange. Bu leen jaawale Orange naan Orange, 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 donte Orange da cee ànd ndax ñoom ñoo ko ko sant. Macky Sall moo def loolu te mi ngi ko jaarale ci ARTP, Agence de régulation des télécommunications du Sénégal, bi nga xam ne kam fa teg mooy kii nga xam ne mooy Abdou Karim Sall, mi nga xam ne moom ci moom la ñu jaaroon pour jënd matériel yii nga xam ne mooy matériel yi ñu sàccoon, ne dañoo sàcc suñu 43 mille, 45 milliards 300, ne dañuy jënd matériel bu jëm ministère de l'environnement jamono yi mu ko yoree. Ñu defoon ko ak Petit Boubé, nga xam ne xaalis bu ñu randal la, affaire yu truand la. Dinaa ci ñëwaat parce que oto yooyu, matériel bi 43, 45 milliards 300 yi amoon na ay matériel. Matériel yi am na luñ ci indi, am na luñ ci indi ci matériel bi, dinaa ci ñëwaat. Léegi ministère de l'environnement, ku ñuy wax kii Ndooy moo ko yore, Ibrahima Ndooy xawma, maire Plateau de bokk PS, moom lañ ko jox. Dinaa ci ñëwaat parce que tey loolu du objet live bi. Waaye ma xamal leen ne ARTP la Macky Sall woo ne ko na nga fexe ba application yi bu ñu amati accès, bu ci kenn amati accès, bu ci kenn mën a jot pour mën a xam li xew ci réew mi, ndax ñii kat ñooy taal réew mi, surtout nag ñi nekk bitim réew. Kon nañ ko dagg, waaye bu ko daggee ñu wutal leen ay porox ndoll. Waaye yemul foofu, dafa wax Babacar Diagne mi nga xam ne moo yor CNRA ne ko fexe te fexeel ba télé yi nga xam ne benn benn yi rëcc yu mel ne Walfadjri, bu ñu génnee li xew ci réew mi, génne xeex bi, nga dagg signal bi ba kenn du ko gis. Li muy def ci réew mi, musiba bi muy def ci réew mi la bañ Sénégalais yi gis ko. Moo tax Macky Sall nawloowul Sénégalais yi, Macky Sall faalewu leen, Macky Sall nawloowu leen, Macky Sall wegu leen. Sama benn xarit tubaab daf maa xool démb, xool ma ba mu neex ko, mu ne ma li may wax yëpp mooy xew Sénégal, nga di ma ko won nii.
Xool naa ko ba xool ko, mais Macky Sall waxuma la respect de. Nee na Macky Sall respecté wuñu, mais nee na moom waxul sax waxi respect, waaye nee na ni ñu Macky Sall jàppee ak lii mu ñuy teg ak lii mu ñuy def, moom tubaab bee koy wax, sama xarit tubaab bi, mu ne Macky Sall daf leen a mépriser. Mépriser mooy maanaam def leen sax nit, waxuma respect. Xam nga nit mën naa nekk nit nga respecté ko, bañ ko respecté, waaye ku la jàppeewul nit, nee na Macky Sall dafa jàppale ñun duñu ay nit. Nee na moom daf ñu maanaam tubaab yi ñoom ni ñu fonkoo seen xaj yi ak seen muus yi, te ay xaj ak i muus la. Nee na Macky Sall moom, ah non, tubaab bi mépris la wax, nee na kii il vous méprise mais de façon éhontée et de façon ostentatoire. Lii la ma tubaab bi wax. Nee na Macky Sall daf leen a tegul ay nit te da leen koy wan, di koy fësal, ñëpp di ko gis, mu leen di jaay doole goo xam ne nit du ko def. Mu ne ma lii naka la ko Sénégalais yi mën a nangoo? Ma ne ko ñi ngi xeex, jóg nañu, ñi ngi xeex. Lii la ma tubaab bi wax. Dégg nga de, tubaab bi nee na Macky Sall li mu moom da koo jaaxal. Nee na naka la Sénégalais yi mën a ku mel ne Macky Sall, naka la ko Sénégalais yi mën a bàyyi mu fanaan ci réew mi benn fan, ndax ni muy waxee ak Sénégalais yi, surtout bi ma ko wanee vidéo bi Macky Sall naan wuy troisième mandat bi, ku ko bëgg da nga koy ñaan, waaye da nga koy ñaan ci njëkk nag. Ah oui, da nga koy ñaan ci njëkk de. Ba ma ko traduire dafa mu ne ma non, mais kii yéen président de la République waroon na respecter constitution bi, jiite armée bi yëpp, réew mi am ay texte, am ay loi, am ay charte. Kon seen réew mi yéen doxul ci ay charte, doxul ci ay loi. Seen réew mi may ma la ak ñaan ma la. Réew mi dox ci may ma ñaan ma. Tubaab bi ne yéen nag ci dëgg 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 dëgg, je comprends pourquoi ngeen jël bateau yeeg gaal yeeg fu ngeen dem ñu sonal leen, mun leen a am jàmm fenn ci àdduna bi. Naka ngeen mën a amee façon njiit yu mel ni? Comment ça se fait? Tubaab bi li ko jaaxal mooy ñun moom, pour moom ñun ñoo ko fal, ñoo ko fi bàyyi quoi. Mën nañu kii naka ngeen mën a bàyyee ku mel ni muy nekk seen bopp réew? Man loola moom tubaab bi nee na moom looloo ko jaaxal quoi, parce que moom jàpp na ne suñu bëgg-bëgg la, ñun ñoo ko fi teg, su fi nekkee ba léegi ñoo ko fi bàyyi. Moom loolu la jàpp, parce que ñoom démocrate lañu, dañoo xam démocratie. Pour ñoom su fi Macky Sall nekkee ba léegi di wax lii ak li mu jëf ni, kooku ñun sénégalais yi ñun ñoo ko fi bàyyi, te Yàlla xam ne bàyyi wuñu ko fi, ñoo ngi xeex. Mais moom mënut a gëm loolu, moom mënut a gëm loolu. Dégg nga de, ma ne ko waaye léegi mu jeex ndax ñi ngi xeex. Kon Casamance dagg na internet ba, moom amuñu internet il paraît. Ndakaaru mu dagg réseaux sociaux yi, waaye am nañu ay pexe. Na ñëpp jóg, julli nañu àjjuma ba noppi, na ngeen waajal yéen ñëpp, na fépp tàkk, ñu def mouvement fekk ko ci palais bi. Na ñëpp tàkk, ñu def mouvement dugg biir Ndakaaru. Na ñëpp tàkk, na fépp jóg, ñu def mouvement dugg biir Ndakaaru. Gis naa ko nag mu jël armée bi commencé ko dugal biir Ndakaaru, biir Ziguinchor ak Kaolack. Waaye armée bi foofu laa bëgg a taxaw, ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen armée mooy lan ak lan mooy rôlu armée ak lan la armée mën a def ak lu mënta def. Ma bëgg ngeen déglu ma bu baax. Ñi nga xam ne am nañu WhatsApp, ngeen taal seen WhatsApp, lii may wax ngeen enregistré ko, bu ngeen noppee ngeen partagé ko ci groupe WhatsApp yi. Ñu ko mën a dagg dagg ko, ngeen partagé ko, parce que dafa baax ngeen armée. Ma bëgg ngeen déglu ma bu baax. Ku ko mën a enregistré ci WhatsApp nga def ko, partagé ko. Ku ko mën a dagg daggaat nga partagé ko. Ma wax leen bu baax ndax Macky Sall tàmbali na indi armée bi ci biir Ndakaaru ci benn fan bu ñu xeex ak moom, mu jaaxle, indi armée bi dugal. Dugal na armée bi Ndakaaru, mi ngi koy waaj a dugal Thiès, dugal na ko Kaolack, dugal na ko Ziguinchor, ndax jaaxle na, tiit na, ndax askan wi taxaw na. Ziguinchor dagg nañu lépp, mais nañu monter VPN ni xool ba xam, mais su ma juumul internet bi lañ dagg Ziguinchor.
May wax ne te ma bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax, ngeen partager ko mu yaatu fépp ba ñëpp mën a ñëw teewlu li may wax, ngeen partager ko parce que c'est important. May wax ne su ngeen demee ci code bi nga xam ne moo régir la justice militaire, le code bi nga xam ne lépp luy juste militaire, lépp luy armée di doxee, gendarmerie, police, ñoom ñëpp lu ñuy doxee, nga xam ne loi moo ko tënk. Boo demee ca loi ba, loi ba dafa xaaj kenn ku ci nekk mu wax la luy sa liggéey, luy sa mission. Kenn du ki def liggéeyu jàmbur, ku ci nekk dafa am liggéey booy def. Soo demee ba tële ci liggéey boobu, am keneen ku ñëw ñu mën koy indi mu wàllu si la wala mu def ko ci sa place, waaye du ñu àndandoo ñoom ñaar di bokk benn liggéey di ko def. Saa suñ ko defee rek def nañu musiba, respecté wuñu yoon, dañuy jalgati yoon. Police ak gendarmerie daanaka booy xool ñoo bokk ay liggéey, ñoom ñoo yor ce qu'on appelle la sécurité intérieure, mooy kaaraange yi biir réew mi. Dafa am kaaraange yi biir réew mi, am kaaraange yi bitim réew. Kaaraange yi biir réew mi mooy ci biir Sénégal, police moo ko yore ak gendarmerie. Kaaraange yi bitim réew mooy frontière u Sénégal yi, frontière u Sénégal yi, loolu armée moo koy saytu. Armée mooy garder Sénégal ba benn doxandéem ci bitim réew wala mennum réew ci biti du jóg dugg Sénégal, attaqué ko, dal ci kawam, faagaagal ko ba noot Sénégalais yi. Kon Sénégal dafa am ñaari taxawaay ci ñi nga xam ne ñoo ko war a aar, ki koy aar ci biir ak ki koy aar ci biti. Dafa am ñaari gardien. Gardien bi ci biir kër gi mooy gardien ñi nekk ci biir kër gi, waaye dafa am beneen gardien bu nekk ci biti, nekk ci mbedd bi di garder kër gi. Gardien bi ci biir kër gi di garder njaboot gi, kooku mooy police ak gendarmerie. Waaye gardien bi nekk ci biti di garder kër gi mooy gendarmerie, mooy armée, mooy armée nationale. Moo tax armée seen mission mooy sécuriser le Sénégal aux frontières, kaaraange Sénégal gépp ci li nga xam ne moo wër Sénégal, topp frontière bi nga xam ne kenn warta dugg Sénégal wala nga fiy indi musiba te armée dalul ci sa kaw njëkk bala ngay agsi ci biir réew mi. Ca buntu réew ma la la armée bi di arrêté, fa la lay delloo, fa lay dal ci sa kaw ba doo dal ci kaw Sénégal. Kon armée moo yor kaaraange Sénégal, waaye police ak gendarmerie moo yor kaaraange doomi Sénégal. Déggu leen ma de, armée moo yor kaaraange réew mi, frontière yi réew mi Sénégal, kenn du ko attaqué, wala nga ko attaqué ci kaw armée ngay njëkk dal. Loolu mooy liggéeyu armée. Léegi nag police ak gendarmerie ñoo yor kaaraange doomi Sénégal, askanu Sénégal ci biir réew mi. Bu xeex amee, xuloo am, ñun ci suñu biir, ñun ñi rek la, ay sénégalais lañ, amul kenn ku jóge bitim réew ñëw rax ñu, à moins que Macky Sall indi fi ay ministre, mais ñun neen la. Kon ñooy xeex ci suñu biir ndax d'accord ñu nooteel gu fi Macky Sall teg. Loolee bu fekkente ne am na ñu ci war a dugal ñoo xam ne ñoo war a dox ci diggante ñiy xeex ngir jàmm am, loolu police moo ko war a def. Ci loi police lañ ko jox wala gendarmerie. Police bu tëlee day woo gendarmerie, ñoom ñaar ñoo bokk boobu cër ci loi bi. Ñu ne armée nag, loi bi ne armée loolu du cëram. Cëram mooy moom aar Sénégal gépp, wërngal képp, ba jàmbur ak doxandéem bu jóge bitim réew du dugg ci réew mi di faagaagal waa réew mi. Moom cër boobu lañ ko jox. Ñu ne waaw, bu ñu demee léegi ba gendarmerie, police tële, gendarmerie tële ci coow lu am ci suñu biir réew mi, ndax dañuy taxaw rek yem foofu? Est-ce que waruñoo indi armée bi ñu dénkoon mu aar réew mi ci bitim réew, mu ñëw dugg ci xeex bi, fexe ba xaajale ñu wala mu dox suñu diggante? Am ñu ne déet, am ñu ne waaw, am ñu ne déet, am ñu ne waaw. Ci biir loi bi ñu tëgg loi daal di ne kat bis bu ñu demee ba li ñu dénk gendarmerie dénk ko police, ñu dem ba ñoom ñaar ñu lott ci, amuñu ci kàttan, mënatuñ ci dara ci biir xeex boo xam ne ci biir sénégalais yi ñoo koy xeex ci seen biir, bu ca police mënta àddu ba mu fay, gendarmerie mënu cee àddu ba mu fay, ah seetaan mënta am. Il faut que ñu jéem a xam koo xam ne mooy ñëw àtte ci dëgg, àtte askan wi yii xuloo seen biir, te police lott ci, gendarmerie lott ci. Mën nañoo woo armée bi nga xam ne loolu du liggéeyam, waaye mën nañ koo woo ne ko kaay àtte. Armée mën nañ koo woo ci bu ñaar ñi lottee, ñu ne ko kaay yow nga dugg ci àtte. Ñu ne loolu naka lay amee ak kañ lay am ak kan moo koy dogal? Buñ tollee foofu naka lay amee, ku koy def?
Ak kan mooy jël sañ-sañ bi? Ci biir loi bi ñu ne bu ñu demee ci réew mi ba doomi réew mi ñuy xuloo ci seen biir, di xëccoo, di reyante ba réew mi tàkk, police jéem cee fay, mënu koo fay, gendarmerie jéem koo fay, mënu koo fay. Ah, su boobaa nag dañuy xool ndax intérêt réew mi, intérêt Sénégal ak jàmmi Sénégal moom kenn waru koo sàggane. Lu mënti xewit war nañoo fexe ba mu mucc. Kon su boobaa nag li ñu doon bañ ne armée kat lii du sa liggéey, mën nañ laa woo ndax yaa fi sës. Waaye armée kan moo koy woo? Dañu ne su boobaa dañuy ñëw armée woo ko ne ko kaay àtte wala kaay fexe ba taxaw ci diggante ñiy xeex ngir réew mi bañ a yàqu. Ñu ne kan moo koy woo? Ñu ne président de la République mooy woo armée. Du ay wax de, da ngay bind, da ngay jël décret présidentiel ngay jël. Ñu ne ah bon? Ñu ne décret présidentiel ngay xaatim, bind ko, signé ko. Décret boobu ki koy jël mooy président bi, moo koy jël, moo koy signé. Te su ko jëlee da koy publier. Bu jëlee décret bi da koy tas ci xibaar yi ba Sénégal gépp xam ne président jël na dogal, ñu tuddee ko ab décret, mu xaatim ko, signé ko, ne moom président moo jël armée bi ne leen nañu dugg ci biir réew mi, tasaaroo ci biir askan wi, fexe ba jàmm mën a dellu si ba askan wi du reyante. Situation boobu moom lañ tuddee état de siège. État de siège mooy réew mi léegi mi ngi ci loxo armée bi. État de siège mooy lan? État de siège mooy warteef yi nekkoon ci président bi, lépp loo xam ne ay loi la ak i doole ak i àq buñ jox président bi muy doxal ak def ak dindi. Bu ñu demee ba mu jël dogal, moom président bi jël décret, daa dina armée bi kaa leen ngeen aar réew mi, biir réew mi, ndax police lott na, gendarmerie mënatuñ ci dara. Man président jël naa dogal na armée bi léegi yow yaay taxaw taxawaayu kuy aar réew mi. Décret boobu dafay décréter un état de siège. État de siège nag mooy lan? Mooy prérogative yi président de la République am ci wàllu en maintien de l'ordre public, wàllu sécurité intérieure, wàllu yooyu yëpp yoo xam ne ba ci mën na dem ci wàllu économie, mën na dem ci wàllu administration, mën na dem ci ay dogal yu bari yoo xam ne bu jàmm amee ci loxo président la nekk. Mais bu xuloo xeex amee ak reyante ba ñu décréter état de siège par décret présidentiel, su boobaa sañ-sañ yi président amoon day tuxu, da koy ñàkk moom président, day dem ci armée bi. Su boobaa réew mi armée bee koy doxal, day nekk ci loxo réew mi. Déggu leen ma de. État de siège bu ko président bi décrété mooy samay sañ-sañ man président bi jébbal naa ko armée bi léegi, ndax lottu naa ci réew mi, maa commandé woon police ak gendarmerie te mënuñoo aar askan wi, askan wi ëpp nañ leen doole. Léegi man samay sañ-sañ, man mi yoroon loolu te mënuma dara, lottu naa, dama koy jébbal armée. Loolu mooy état de siège par décret présidentiel. Nga jox armée bi say prérogative ak say sañ-sañ. Armée bi léegi moo yor réew mi, réew maa ngi ci loxo armée bi. Dégg leen bu baax li ma leen di wax. Mais loolu Macky Sall defu ko. Ba jamono bi may wax yéen nii, gisu leen benn décret présidentiel bu Macky Sall signé buy wax armée bi kaa leen ngeen dugg Ndakaaru, ngeen dugg fii, ngeen taxaw ci kaw Auchan, ngeen aar lii, ngeen aar lee. Armée bi amul droit def loolu sans décret présidentiel. L'armée n'a pas le droit de faire des missions de maintien de l'ordre à l'intérieur du pays sans que le pays ne soit dans une situation d'état de siège décrété par le président de la République. C'est ça la loi. Donc armée bi lii ñu koy def loolu sax du rôle. Armée bi dafa nekk di jalgati yoon. L'armée sénégalaise dafa nekk di jalgati yoon. Amuñu droit dugg Ndakaaru, amuñu droit nekk fenn di génn di taxaw naan dafa am ay bërëb yu ñuy aar ak dañuy bañ ko xeex ak ko. Armée bi, l'armée doit être républicaine, doit être au service de la nation et du peuple. Armée bi amul droit di agir en dehors de la loi. Amuñu droit ñu leen di déployer à l'intérieur du pays sans pour autant qu'il y ait une décision administrative, une décision administrative, un acte juridique. Mooy lan? Mooy ñu jël benn décret présidentiel buy instaurer l'état de siège. Mooy benn décret présidentiel buy wax ne réew mi kat dafa nekk ci guuta, lépp loo xam ne laaj na ko, man président lott naa ci, mënatuma, samay wareef ak samay lépp loo xam ne yoon jox na ma ko, jébbal naa ko armée bi, bàyyi naa lépp ci loxo armée bi, léegi armée bi ñooy doxal réew mi. Xam ngeen loolu Macky Sall du ko def, du jël ay sañ-sañam du ko jox armée bi, jëlul benn décret. Comme jëlul décret, waaye mi ngi utiliser armée bi, parce que général bu bees bii mu nommé, nga xam ne xaritu Marème Faye Sall la, dañ ko faa teg pour yu mel nii. Dañoo yàq justice bi, yàq administration bi, yàq préfecture yi ak sous préfecture yi, corrompre ñëpp ñu nekk ci administration bi, Armée moo ci desoon, léegi armée bi la jël di ko corrompre. Jël na général bi teg ko ci ko bopp armée bi, ndax général Cheikh Wade dafa lànkoon na du ko def. Bi yoon mu jël koo xam ne seen xarit la, ñu jël ko teg ko ci bopp armée bi, ñuy mobiliser armée bi, indi leen Dakar pour di xoqatal nit ñi, di leen tiital, di jël armée bi di ko teg ci ay place Auchan, di ko teg ci ay bërëb yoo xam ne pour nit ñi ragal, ngir jàpp ne nit ñi loolu dana leen tee dem def li ñuy def. May wax nag, gannaaw ba ma leen leeralee ne armée amuñu sañ-sañu dugg Ndakaaru, amuñu sañ-sañu di dàq kenn wala ñuy tirer ci kenn, parce que duñu tirer, parce que lii ñu def armée bi, c'est illégal. Armée bi dugg Ndakaaru, taxaw di ñëw di dugg ci xeex bi, di am ñu muy aar ak ñu muy défendre ak ñu muy dàq ak ñu muy dul dàq. Armée sénégalaise amuñu boobu droit. Je le dis en français pour que la communauté internationale soit au courant de ce qui se passe. Selon la loi qui régit donc la justice militaire sénégalaise, l'armée sénégalaise n'a pas vocation à jouer des missions de maintien de l'ordre intérieur que sur avis pris par décret présidentiel, les invitant les forces armées à intervenir après avoir constaté l'impuissance de la police et de la gendarmerie dont les missions sont donc des missions de maintien de l'ordre intérieur. À défaut de pouvoir maintenir l'ordre par la police et la gendarmerie, le président de la République a la qualité de pouvoir décréter un état de siège qui donne beaucoup de pouvoir, voire même tous les pouvoirs à l'armée désormais. Ce qui n'est pas le cas dans ce cas d'espèce. Le président de la République actuel n'a pris aucun décret connu à notre niveau qui invite l'armée à investir les lieux intérieurs du pays, notamment Dakar, Ziguinchor, pour essayer donc d'intervenir dans le conflit qui oppose un pouvoir politique au peuple sénégalais. C'est ça la vérité. Donc, le fait de déployer l'armée à l'intérieur du pays, c'est une énième infraction, une énième injustice que Macky Sall est en train de faire subir le peuple sénégalais. Et nous ne nous laisserons pas faire. Nous allons nous battre jusqu'au bout. L'armée n'a pas à intervenir dans les services de mission, dans les services de maintien de l'ordre que sur réquisition par décret présidentiel, en cas donc de cas de force majeure. Le cas de force majeure, c'est le cas où on a une police et une gendarmerie incapables de maintenir l'ordre. Si Macky Sall veut que l'armée intervienne à l'intérieur du pays, il n'a qu'à prendre un décret présidentiel signé par lui-même et invitant l'armée à intervenir donc directement, parce que cela implique des transferts donc de pouvoir et de compétences présidentielles que l'armée va recouvrir pour pouvoir agir. Dans un État normé, normalisé et normal, dans un État dont la loi est le seul curseur, dans un État où on agit sous l'emprise de la loi, on ne peut pas utiliser les dispositions de la loi. On ne peut pas oublier ou je veux dire ignorer la loi pour agir selon ses désirs et ses plaisirs. On ne peut pas déployer l'armée sur une simple volonté de Macky Sall. Parole. Mettez l'armée, on met l'armée. Ça ne se passe pas comme ça. Si Macky Sall veut déployer l'armée à l'intérieur du pays, il doit prendre un décret. Qui peut me dire qu'un décret présidentiel pour donc décréter un état de siège a été pris par Macky Sall? Personne d'entre vous ne peut le dire parce que le décret n'est pas publié. Personne ne l'a. Donc, il n'y a pas de décret. Par conséquent, l'armée ne peut agir. Ils ont envoyé les forces de défense et de sécurité chez Ousmane Sonko le barricade de façon illégale, sans aucun acte administratif. Et dans un État, on ne peut pas agir suivant la volonté de la hiérarchie. On agit avec des actes administratifs parce que tout est donc contrôlé dans une administration, dans un État normal, démocratique. On n'agit pas suivant ses désirs. On agit suivant donc des décisions qui gouvernent l'intérêt général. Et cela doit être acté. Donc, si vous voyez l'armée à Dakar, à Kaolack, à Ziguinchor, partout, sachez que l'armée n'a pas à agir. C'est une forme de dissuasion. Tout court, mais sans aucune possibilité d'agir, ni d'intervenir. C'est illégal. Donc, c'est ce que je voulais dire en français pour la communauté internationale. Je viens maintenant en wolof pour la communauté sénégalaise. May wax li may wax ci tubaab laay wax ci wolof. Armée yoon mayu ko mu nekk ci biir réew mi, askanu réew mi di xeex, mu ci dugal loxoom, lu dul président bi jiite réew mi dafa dem ba gis ne lott na ci moom, police lott na ci, Gendarmerie lott na ci, mu jël ab bataaxal, ab décret, daal dina man président maay décréter état de siège, maay signer décret, bataaxal boo xam ne day jox sañ-sañu armée bi ñu yor réew mi, ndax man lott naa ci, mënatuma dara. Sama li ma mënoon, doole ji ma amoon, décret yi ma doon jël, pouvoir yëpp léegi dama koy jébbal armée bi, bàyyee naa armée bi réew mi ndax amatuma doole. Décret boobu, est-ce que gis ngeen ko? Ba léegi décret bi amul, Macky Sall jëlu ko, ndax Macky du jël pouvoir am di ko jox armée, ndax pouvoir bi mooy doole. Li muy xoqatal ak yëpp mooy décret yi muy signé, décret yi mu am capacité di signé ay décret, di def ak di buuma ko buummi. Loolee mënu koo jox armée, bëggu koo jox armée bi, ndax bu ko joxee armée bi moom armée bi mën na ko rey sax, da koy ñàkk. Doole ji mu yore la du ko jébbal armée bi. Boo bëggut a jël doole ji nga yore jébbal ko armée bi, kon kay bul utiliser armée bi, ndax yoon daf ne boo bëggee jëfandikoo armée bi ci ñu aaral la réew mi, da ngay jël doole yi nga yore jox ko armée bi. Moom nee na du leen jox doole ji, waaye nee na leen kaa leen ngeen dox sama diggante ak askan wi. Loolu c'est illégal, yoon da koy tere. Ci kaw loolu nag, li tax ma leen di wax li mooy damaa bëgg ngeen xam ne bu ngeen génnee di xeex, ngeen gis armée taxaw ak seen ay chars de combat ak seen i tenue, lu ñu ñàng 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 ñàng, na ngeen xam lii ma leen di bëgg a wax, ngeen déglu ko bu baax a baax a baax. Armée du yàgg bañ jàpp leen, benn. Armée du yàgg ba ñu dóor leen, ñaar. Armée du yàgg ba ñu génne balu fetal dóor ko ci yéen. Lii ñett yi ma leen wax, armée du ko def. Armée du leen dóor fetal, armée du leen dóor jaasi, armée du leen dóor bant, armée du leen jàpp tëj kaso. Ñett yi, yéen ñiy xeex, dama bëgg ngeen dalal seen xel bu baax a baax. Li ma leen di wax yoon moo ko teg, te caméra yaa ngi fi, ñëpp a ngi xool. Moo tax ba ngeen leen gisee ñu commencé génn ba léegi, mas ngeen a gis fenn fu armée dóoree nit wala mu jàpp nit wala mu dóor fetal ci nit? Gisu leen ko, du am. Duñu ko def parce que bokkul ci seen liggéey, te ku ko ki def daañu la yóbbu CPI. Ñoom xam nañ, parce que Macky Sall mooy tricher, mooy naxaate, moo leen génneloo parce que ci xaritoo lañ ko teg. Man maay Macky Sall, maa nommé général bi, général bi sama xaritu jabar la, ma wax ko ko ci téléphone donc mu defal ma ko, te jaarale wuñ ko ci yoon, kenn defu ko ci bataaxal, dañ ko war a bind bàyyi ko fi, ndax réew mi ëllëg ñi ñëw xam lii xewoon, ñi ko def, lu tax ñu def ko, ci fuñ sukkandiku, ndax dañoo am décision de justice wala décision administrative. Mais amuloo décision de justice, amuloo décision administrative, ci kaw ay waxu kese. Loolu mooy Macky Sall dafa jàppe boppam buur. Kon bu ngeen gisee ma di leen wax lii, dama leen a bëgg a dalal seen xel, xam leen ne armée mënu leen a jàpp, armée mënu leen a dóor, armée mënu leen a sànni gaz lacrymogène. Gisagu leen benn militaire buy sànni lacrymogène, duñu ko def. Armée ñoo ëpp doole gendarmerie, armée ñoo ëpp doole police, ëpp ko matériel, ñoom ñaar ñëpp. Mais gisagu leen booba ba léegi armée génne benn bant sànni ko ci benn nit. Armée mën naa ñëw dox seen diggante, waaye duñ leen bundu xataal, duñ leen dóor, duñ leen gaañ, duñ leen toj, duñ leen jàpp, duñ leen tëj, duñ leen sànni bali fetal. Bu leen ragal, takk leen seen fit yi. Armée du leen def dara parce que loolu du liggéeyam. Macky Sall moo leen woolu ci kaw ay xaritoo te amu ci sax sañ-sañ. Armée bi sax waru woon a génn, lu dul Macky Sall jël décret présidentiel, daal di décréter état d'urgence bu nekk lu officiel, ñu publier décret bi, ñu xam ne léegi armée nag am na sañ-sañ. Su boobaa nag armée mën naa def li gendarmerie def. Bu Macky Sall jëloon décret bi, jël doole ñëpp jox ko armée bi, armée bi su boobaa mën na leen def, mën na leen def couvre-feu, mën na leen a jàpp, mën na leen a dóor, mën na leen a gazé, mën na def lu ko neex armée su boobaa pour jàmm am ci réew mi. Mais day fekk Macky Sall nangoo jël ay sañ-sañam, na nangu ko, foqati ko ci loxoom moom Macky Sall, jox ko armée bi. Mais loolu du ko def, ndax loolu mooy dooleem. Li muy xoqatalee Sénégalais yëpp mooy doole yi ko Sénégalais jox ci constitution bi. Constitution bi nee na boo bëggee armée bi aral la sa bopp wala mu aar sa nguur wala boog réew mi di tàkk nga bëgg a jëfandikoo armée bi, doole ji ma la jox man constitution bi te askan jox la ko yow Macky Sall, da nga koy jébbal armée bi. Su ko defee armée bi soog a mën a jëf, waaye tant que jébbaloo ko kii, même boo ko génnee ci ay tàppale du jëf. Kon na ngeen xam ne armée bi moom dañ ko faa teg pour xoqatal leen, pour xoy leen ko, pour ngeen ragal. Bu leen ragal dara, amul benn bant bale boo xam ne armée bi dina ko rey damm ci xeex bi. Maa leen ko wax. Lii moo tax ma leen di wax pour ne leen ngeen jóg taxaw. Marché Colobane ñu ne ma ngay tàkk, marché bi mën naa am mu tàkk. Lu tax ñu koy taal? Loolu ñoom ñoo ko bëgg a taal, ñoom ñoo bëgg a taal marché bi. Kon armée bi, bu ngeen leen gisee Dakar, bu ngeen leen gisee Casamance, bu ngeen leen gisee fu leen nekk, na ngeen mel na armée newu fi. Bu leen leen toppatoo, bu leen leen provoqué, bu leen dal ci seen kaw, bu leen leen def dara, romb leen leen dem def li ngeen di def. Auchan bi ngeen bëgg a toj, bu ngeen ko tojee Auchan wu Sacré-Cœur bi, dégg naa ña nga fa teg armée. Armée amuñu droit taxaw fa. Kon romb leen fa armée bi, dajji Auchan bi, dugg ci biir armée bi, duñu yëngatu, duñu leen dóor bal, duñu leen jàpp, duñu def dara, amuñu ci droit.
Militaire bu ngeen gis mu def ko, photo leen ko, jël leen image yi, filmer leen ko, ngeen yónnee ñu ko ak Juan Branco, ñu boole ko ci suñu liste bi nga xam ne ak suñu travaux yi nga xam ne ñu ngi koy préparer pour Cour pénale internationale. Armée amul droit intervenir que sur réquisition par décret présidentiel. Décret bi gisuñu ko, donc armée mënta agir, mënta dóor, mënta tëj, mënta rey, mënta tirer fetal. Fu ngeen fekk armée, bu fekkee Auchan la, dem leen ngeen dajji Auchan bi, armée bi day pousse taxawee ne la. Bu ngeen baree insister, ñoom dañuy taxaw ne la. Dañ leen faa teg rek comme ay meuble ak i masque pour ragal leen, xoqatal leen képp pour ngeen tiit. Tiitaange googu laa bëgg mu jóge ci seen xel yi, tiitaange googu laa bëgg mu dañ. Moo tax ma leen di defal live bi pour xamal leen ne armée amuñu sañ-sañu def loo xam ne yoon mayu leen ko, parce que ñoom dañoo war a tegu ci yoon. Donte Macky Sall fexe na ba gendarmerie ak police ñuy def loo xam ne tegul ci yoon, mais loolu ba léegi àggagul ci armée bi. Ñoo ngi xool nag ndax armée bi dina bokk ci gendarmerie bi nga xam ne ak police tegootuñu ci yoon di def li neex Macky Sall. Dañuy xool ndax armée bi dina dugg ci fekk si Macky Sall ci dictature ji di ko defal loo xam ne tegul ci yoon, loi da koy tere. Armée bi dinañ xool ba xam dinañ ko def wala déet. Moo tax défier leen armée bi. Défiance bi nag nekkul ngeen dal ci seen kaw, nekkul ngeen tuutal leen, nekkul ngeen doyadal leen, nekkul ngeen manqué leen respect. Déedéet, respecté leen armée, jox leen leen seen wàccuwaay, weg leen leen tout ça. Waaye défiance bi mooy buñ tegee armée ci buntu fenn foo xam ne bëgguñu ko ko laal, romb leen armée bi, bu leen xeex ak ñoom, bu leen sànni xeer, bu leen leen def dara, na ngeen leen wormaal ndax ñoom ñooy suñu armée républicaine. Waaye romb leen leen ci njëkk ak teraanga. La ngeen bëgg a def, bu fekkee dajji la ngeen dajji, bu fekkee lu ngeen taal la ngeen tànn. Billahi, su fekkee armée bu républicaine la, dañuy taxaw di leen xool wala ñu déplacé wu bàyyi leen ngeen def li ngeen def, mais duñ leen tere, duñ leen dóor, duñ téye seen loxo, parce que amuñu ci ndigal. Lii man maa leen koy wax mu leer seen bopp yi, na ko Sénégal gépp xam. Lii ma lay wax mooy li yoon wax. Bu ñu ko deful nag, def leneen lu Moussa Fall di def ak ci Bocar Yague, police beeg gendarmerie bi nga xam ne léegi dañoo nekk di dox ci bëgg-bëgg Macky Sall, nekkuñu di dox ci loi, ci bëgg-bëggu benn nit ak njabootam, jabaram ak yaay jabaram ak ay mbokkam, ci seen bëgg-bëgg. Bis bu ko armée bi defee nag, ñu xam ne réew mi nag léegi wàcc na. Gendarmerie sukkal na Macky Sall, police sukkal na Macky Sall, armée sukkal na Macky Sall. Su boobaa nag ñu xam ne dañoo war a yokk xeex bi nag, xam ne léegi nag amatuñu armée, amatuñu gendarmerie, amatuñu police. Waaye nag comme àggaguñu foofu, nañ leen défier. Défier bi mooy lu ñu bëgg a taal nañ ko taal, lu ñu bëgg a dajji nañ ko dajji, waaye nag bu ñu dal ci kaw armée ba keroog armée di dal suñu kaw, ndax xam naa ne armée du dal suñu kaw. Armée amul sañ-sañ def comme gendarmerie, amul sañ-sañ def comme police, ndax ñaar ñooñu, gendarmerie ak police, moom ñu ngi ci poosu Macky Sall. Lu Macky Sall bëgg ñu def ko, moo xam mu tegu ci yoon, moo xam mu ñàkk tegu ci yoon. Fii la réew mi toll. Armée képp ki des, askan wi am yaakaar ci armée, bëgg armée, fonk armée. Sénégalais yi armée la ñu gën a wekk, bëgg armée, fonk armée. Xam nañ lan mooy mission armée. Armée liggéeyam du rey nit, du rey ay sénégalais. Armée bu rey benn sénégalais, armée boobu day wàcc. Armée moom dafa war a aar askan wi, waru leen a rey. Koo war a aar doo ko rey. Tey bu fu ñu bëgg a taal, bëgg ko toj, bu ñu demee ba armée bi mënu dara, day taxawee ne seetaan bi. Saa à chaque fois bu réew mi tàkkee, da ngay gis armée bi dañuy ñëw di doxantu, di xoole ko yooyu, waaye duñ def dara. Loi mooy tax armée mën a agir ci biir am réew, ab loi wala ab décret. Macky Sall jëlu ci benn, ko day tappale. Ngeen xamee ko noonu. Ngeen xamee ko noonu, ngeen génn ñu xeex bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu puus ko bu baax a baax a baax a baax, boyal fépp fépp tàkk, ñu intensifier xeex bi mu gën a metti, fépp taxaw. Bu ñu ko defee léegi ñu am jàmm, ndax moom jaaxle na, xamatul fu mu jëm, ña ngay patti patti lu ne ñu dugg ca, ña ngay yónni ay nit, ña ngay wax fu ne Ousmane Sonko mi naan dañ koy tëj, xamuñu fu ñu koy dugal. Bu ñu ko reyee dee, bu ñu ko tëjee dee, bu ñu ko bàyyee dee, bu ñu ko wubbee dee, bu ñu ko suukaree dee, bu ñu ko xoromee dee. Ñi ngi taxaw di leen xool nag. Ngeen waajal yéen ñëpp ñu jóg taxaw yëkkatiku. Waa Pikine, waa Géejawaay, waa Tëngéej, waa Kër Massar, ñoom gàcce ngalaama Kër Massar. Waa Bargny ñi ngi leen di xaar ngeen def mouvement. Waa Ndiass ñi ngi leen di xaar ak waa Mbour, macha Allah, waa Mbour ñi ngi leen jaajëfal. Aéroport Ndiass bi nag laa bëgg ngeen laalal ma aéroport bi ba benn avion du fa wàccati, parce que avion yaa ngi décollé di leen yóbbul ay matériel, di leen yóbbul ay lacrymogène. Ta laalal leen ma ak aéroport Ndiass bi, laalal leen ma aéroport Yoff ba nga xam ne kenn du jóg, kenn du wàcc. Benn ñaareel bi, hôtel yi nekk ci Petite Côte bi, Mbour, Saly, ak hôtel yi nekk Dakar, Radisson Blu ak Teeru bi ak Pullman ak King Fahd Palace, hôtel yooyu yëpp ak Radisson bi nekk Diamniadio yëpp, dem leen ngeen sotti ci essence, taal ko mu tàkk ba nga xam ne kenn dootu fa duggati, ndax ñoom ñëpp ña nga fa daw làq. Ñoom ñi ñu yóbbee gudde gi, taal réew mi, sàcc alalu réew mi, naan dañuy jàpp Ousmane Sonko, day bokk du bokk. Ñoom ñi ko def ñëpp ñi ngi ci biir hôtel yi. Dugg leen ci hôtel yi, hôtel yi tàkk. Waa Saly na hôtel yëpp tàkk, Ndakaar na hôtel yëpp tàkk, Na aéroport yi tàkk, kenn du dem, kenn du dikk. Mettons le chaos dans ce pays ba nga xam ne kenn du dem, kenn du dikk, parce que ce chaos là, c'est ce que Macky Sall veut, vouloir éliminer tous les opposants. À chaque veille d'élection, tu essayes d'utiliser la justice, instrumentaliser la justice pour éliminer des candidats et tuer notre démocratie. Nous allons nous battre pour la démocratie. Nous allons nous battre pour sauvegarder donc la démocratie, nos libertés. On ne peut pas aujourd'hui jouer avec la justice. On ne peut pas aujourd'hui assujettir la justice pour la mettre au service d'un parti politique, au service donc d'un gain politique, pour les pousser à détruire des carrières politiques, à emprisonner injustement des gens, à les rendre inéligibles par rapport aux élections présidentielles ou n'importe quelle élection. C'est fini, c'est terminé. Ousmane Sonko sera candidat en 2024. Ousmane Sonko sera président de la République en 2024. Cela, personne ne peut l'en empêcher. Personne. Ni Macky Sall, ni la gendarmerie, ni la police, ni la justice, ni personne. Le peuple est souverain et le peuple en a décidé ainsi. Di jaajëfal waa Pikine, waa Guédiawaye, waa Yoff, waa Cambérène, waa Ngor, waa Wakam, waa HLM, waa Grand Yoff, Hann Maristes, Yaraax, Bel-Air, HLM, Gueule Tapée, Fass, Colobane, les Sicap, Sicap yëpp, Médina, gàcce ngalaama Médina, seen xeex démb gis nañ ko, kenn mënu leen Médina. Waaw, Grand Dakar, Médina, ñi ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen jóg taxaw. Dakar Plateau, macha Allah, gis naa leen yéen a ngi jéem a xeex. Il faut que ñu xeex dugg Dakar Plateau. Objectif bi mooy dans le week-end, fii ak suba, gannaaw suba, ñu dugg Dakar Plateau, nangu palais bi. On a le week-end pour prendre le palais, mais il faut faire prendre la mayonnaise encore une fois. Il faut faire monter la vapeur encore, ñu pousse mu ñu pousse mu suus. Région yi jóg leen. Tivaouane, ñi ngi leen di jaajëfal, gis nañ xeex bi. Richard Toll, gis nañ seen xeex. Dagana, yéen ñëpp gis nañ seen xeex. Saint-Louis, jóg leen ngeen taxaw. Waa Kolda ba léegi dégguma leen. Tambacounda, macha Allah, gis nañ seen xeex, yéen a ngi xeex, macha Allah. Tamba, waa Kédougou, kenn déggagu leen. Ana waa Kédougou? Waa Bignona, macha Allah. Waaye waa Sédhiou, waa Goudomp, Ousmane Sonko jaar na fa, jaar na Goudomp. Ana ngeen? Kenn déggagu leen. Na ñëpp jóg, Sénégal gépp usuy, que tout le monde se lève, que na réew mi tàkk. Ousmane Sonko bu mënta am jàmm, bu Macky Sall bëggul jàmm, du am jàmm, ndax ñoo ko ëpp ci réew mi. Réew mi, ndaw ñi, yéen a ko moom. Gannaaw ndaw ñi, jigéen ñi ñoo ko moom. Sénégal, jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo fi ëpp. Boo jëlee Sénégal, population bi, askan wi, xaaj bi ay jigéen lañ, xaaju Sénégal bi ay jigéen lañ. Boo jëlee Sénégal gépp, 100 boo ci jël, 70 yi ay ndaw yu am 35 yu yées. Waaw, 35 mooy 70% wu population Sénégal bi, moom la ñu am 35. Kon ke réew mi ndaw ñee ko moom, réew mi ndaw ñee fi ëpp. Waaw, naka la ci ndaw ñi ëppee? Naka la ndaw ñi moomee réew mi ëpp ci ab lim? Ñu ne ci ab démocratie lañ nekk, ñoom ñooy toog de la république démocratique, les valeurs, les institutions. Macky Sall, ku nekk di wax notre pays est réputé être une grande démocratie, patati patata. Une grande démocratie, su fekkee Sénégal grande démocratie la, kon kay dañoo war a bàyyi la compétition. Il n'y a pas de démocratie là où il n'y a pas une compétition électorale. Démocratie amul fenn foo xam ne candidat yi yaa koy tànn naan kii mooy candidat, kenn nekk candidat. Démocratie amul foo xam ne ku mu neex mënoo nekk candidat. Démocratie mënta am foo xam ne ñi ëpp ci réew mi dañ leen di xañ seen ay carte électeur ne du ngeen voté. Démocratie mënta am ci réew moo xam ne dañuy tànn kuy bokk, ku dul bokk. Loolu démocratie. Moo tax ñuy xeex nag, xeex bi ñuy xeex pour démocratie am. Ku bëgg a bokk bokk, Sénégalais yi génn voté, ku ñu sànni carte ñu xam ne yaa gagné, réew mi kon da nekk ci jàmm. Loolu mooy jàmm. Waaye Macky Sall toog ci réew mi, ba mu fi toogee ba léegi, élection yi ñëw muy tànn kuy bokk, ku dul bokk, ku muy rey, ku mu dul rey, ku muy tëj, ku mu dul tëj, ku muy exilé, ku mu dul exilé. Loolu day jeex ci réew mi tey. Fii ak week-end bi day jeex, incha Allahu rabbi, dootu fi amati daa iman, parce que loolu ndaw ñi ñoo ko décidé, parce que ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi. Barki démb ba ñuy jale ko ci biir palais bi, ñu ne Sénégal la fi nekk, Macky woote ne woo ñëpp ñu toog di dialogue. Ña fa toog di dialogue ay Moustapha Niasse gi, ñooñee nga xam ne ca Senghor ba léegi ñu ngi fi ngànk réew mi, yor seen i jeeg di nappaaje, jur doom yëpp ba àdduna bi, Sénégal gi fees ak gone. Ñi ëpp ci réew mi di 70% am moins de 35 ans. Ndax dañuy Moo xam ne dañuy tànn kuy bokk ku dul bokk, loolu démocratie moo tax ñuy xeex nag. Xeex bi ñuy xeex pour démocratie am, ku bëgg a bokk bokk, Sénégalais yi génn wote, ku ñu sànni carte ñu xam ne yaa gagné, réew mi kon da nekk ci jàmm, loolu mooy jàmm. Waaye Macky Sall toog ci réew mi ba mu fi toogee ba léegi, élection yi ñëw muy tànn kuy bokk ku dul bokk, ku muy rey ku mu dul rey, ku muy tëj ku mu dul tëj, ku muy exilé ku mu dul exilé. Loolu day jeex ci réew mi tey, fii ak week-end bi day jeex incha allahu rabbi, dootu fi amati daa iman, parce que loolu ndaw ñi ñoo ko décidé, parce que ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi. Barki démb ba ñuy jale ko ci biir palais bi, ñu ne Sénégal la fi nekk, Macky woote na woo ñëpp ñu toog di dialogue. Ña fa toog di dialogue ay Moustapha Niasse gi, ñooñee nga xam ne ca Senghor ba léegi ñu ngi fi ngànk réew mi, yor seen i jeeg di nappaaje, jur doom yëpp ba àdduna bi Sénégal gépp fees ak gone. Ñi ëpp ci réew mi di 70% am moins de 35 ans. Ndax da ngeen leen a gis majorité boobu nga xam ne c'est la majorité démocratique, bu ñuy élection ñu xañ leen seen i carte, bu ñuy xëy ñu xañ leen am xëy, njàng ñuy xañ leen njàng mu bon bu baax, hôpital mënuñoo faju, takk jabar mënuñu koo am, bu ñuy séddoo suuf si duñ leen ci sédd, lépp lu ñuy joxe ci réew mi di njëriñu réew mi dañ koy xañ ndaw ñi, te ndaw ñee ëpp ci réew mi. Ndax nga nekkee ci am réew ëpp fa ci ab lim ba noppi gën faa néew la ay àq ak ay yelleef, gën faa néew la lu ñuy séddoo ci réew mi, lu ñuy bu ñuy waxtaan sax duñ ci boole ndaw ñi. Ba ñu dajee barki démb ci palais bi toog di wax, gisu leen fa benn ndaw, ay màggati xubidaas rek fa nekk. Loolu laa tuddee la gérontocratie. Suñu république bi li mu inventé créé ko mooy la gérontocratie, la gestion de la cité par des personnes âgées, ay 70 ans, 80 ans, ñoo toog ci bopp réew mi nappaage seen i jeeg ba seen i sidit damm ndax amatuñu doole, ñu toog ci kaw bopp réew mi duut ku leen ruuxal karot, ñuy nax askan wi. Soxlawuñu gérontocratie, la gestion du pouvoir par les personnes âgées, c'est fini. Nous voulons la gestion du pouvoir par la jeunesse. Li may tuddee man Akhenaton inventé ko mooy la juvénilocratie. La juvénilocratie moom la ñuy créer, mooy réew mi ñu teg ko ci loxo gone yi, te day am incha allah rabbi ci ñaari mbir. Benn bi mooy lim bi ñoo ëpp ñëpp ci réew mi, 100 boo jël ci réew mi 70 yi ay ndaw lañu. Loolu dafa war a feeñ ci ni réew mi doxee. Fànn boo dem ci réew mi ndaw ñi dañ faa war a am tànk taxaw fa ndax ñoo ëpp ci réew mi. Réew mi ci loxo ndaw ñi la war a tegu ndax ñoo fi ëpp. Benn ñaareel bi mooy ndaw ñi ñoo xam àdduna, ñoo ko dégg, ñoo dégg jamono bii. Ñun suñu jamono la, mun leen a dund jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, bëgg a ñëw gérer suñu jamono. Ñun suñu jamono ci suñu loxo lay tegu par force. Bu ngeen ko nanguwul ñu fàq ay yat damm seen i loos, doomi xaraam yi ngeen doon, gérontocrate yi ngeen doon. Dañuy xeex ak yéen, taal réew mi seen kaw, xam leen réew mi yéen ñëpp, dugal leen ci biir sëb bi ngeen di tàkk. Réew mi ci loxo gone yi lay tegu parce que gone yi ñoo ëpp ci réew mi te mësuñoo am dara ci réew mi, dañ leen a mas a xañ lépp, te loolu day jeex. Révolution lañ teg te dañ koy xeex. Am nañ moyens yi intellectuels yi, am nañ moyens financiers yi, am nañ moyens courageux yi, am nañ moyen njàng mi, am nañ moyen xam-xam bi, am nañ moyen lépp. Daañu xeex ak yéen gat sa gat sa ak yéen ba ngeen wàcc ci réew mi, ñu jël leen yéen ñëpp, dagg seen bopp yi, taal ay sébb sànni leen ci biir. Yéen mag ñëpp ay doomeraam ngeen, jigéen ngeen bëgg ak xaalis ak i tappale, gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent bi, ay doomeraam ngeen yéen mag ñëpp, wala boog ñi ci ëpp boog, ndax boo nee ñëpp tooñ am na ñoo mën a tooñ, mais ñi ci ëpp ay doomeraam ngeen. L'armée est dehors, j'ai peur. Si tu as peur, tu rentres chez toi. Toi, je te bloque parce que effectivement, voilà, loolu c'est pas loolu du suñu liggéey. Li may fi wax yëpp nga ñëw di ruube. Waa léegi bu ñu la génnee dootoo da nga amati fooy ruube. Kon lii laa amoon lu may wax. Live bi warta gudd ndax amuñu temps. Tey la àjjuma, li ngeen war a def xam ngeen ko. Li ngi def démb tey nañ ko def fukki yoon. Tey la war a gën a metti, tey la war a gën a tàng. Macky Sall wàcc fii ak suba, gannaaw suba mu abal ñu. Week-end bi duñ ko génn te wàccul. 3 fan lañ ko may mu abal ñu. Mi ngi aju ci suñu détermination, suñu courage, suñu persévérance ak suñu xeex. Na fépp boy, na fépp tàkk, aéroport yi na tàkk, na hôtel yi tàkk, na fépp tàkk, ñu génn ñu nekk ci kaso yi. Nañu dem libérer ji suñu prisonniers yi. Nañu teg ay stratégie dem libérer suñu prisonniers yi. Rebeuss ak camp pénal ak fépp, na ñëpp génn. Sàcc yaa ngi ci biti taxawaalu, sàcc yaa ngi ci biti taxawaalu. Ñu nekk ci kaso bi ñëpp ay gor lañu. Nañu taal kaso yi, taal fépp, ñëpp génn, ñu dajji kaso yi, génne la, ñu ànd ak ñoom dem ci palais bi. Sàcc yaa ngi ci palais yi, sàcc yaa ngi ci kër yi, sàcc yaa ngi ci 4x4 yi, sàcc yi ñu ngi ci biti. Kenn ci ñoom nekkul ci kaso bi. Ñu nekk ci kaso bi ñëpp ay doomi baadoolo lañu ak ñuy xeex ngir seen dund mën a baax. Waaye ñoom ñi yor alalu réew mi sàcc ko, nappaaje jigéen ñi, siif jigéen ñi, di jaay cocaïne, di jaay drogue, jël alalu réew mi téye ko, sàcc lépp, ñoom ñi ngi dem ak a dikk. Est-ce que lii dañ koy seetaan? Gone yi jóg leen, jóg leen taxaw ñu xeex. Lii laa amoon lu may wax, du ma ko guddal, di wax ngeen partagé ko ba ci kanam incha allah. Le combat continue, le combat continue. Yàlla leen jëf.
Waaw, avant may daaneel, ma am lu ma ci dolli rek avant may tëj, di wax ne blocus yi am na solo. Gis naa waa HLM ñu jëlee ay briques bloqué yoon yi. Combat bi li koy gën a gaaw, wax naa leen ko, oto buy daw, camion wala oto bu paan wala saret wala lu ngeen far wala poto lampe yi, ngeen daaneel ko ci kaw tali. Jël leen ay briques, ay moule, ay bërigo yu ngeen duy ay suuf ba mu fees, jël ay saaku yu vide duy ci ay suuf ba mu fees ak i xeer, ngeen jël ko teg ko ci kaw tali bi. Suuf a gën. Jël lu mat ay saaku yu bari duy ko ba mu fees, def ko trois rangées ci trois rangées latéralement, trois rangées verticalement wala quatre rangées, ngeen teg ko ci kaw tali yi, baare ko, def ko ay check point ba kenn du dem, kenn du dikk. Ngeen def ko fépp, jël ay camion teg ci kaw tali bi, jël ay poto ki ay saaku suuf sul ko, duy ko ba mu fees, def ay check point, def ko ci tali Dakar yëpp, ci autoroute yeeg yëpp, ngeen teg ko, kenn du dem, kenn du dikk. Check point fépp, saaku suuf, di ut ay embuscade, teg lépp ba mobilité du am, kenn du dem, kenn du dikk. Ngeen def loolu ba noppi, suñu ko defee nag jóg. Bu ñu jógee kenn duñu topp, armée duñu topp, police duñu topp, gendarmerie duñu topp, kenn duñu topp. Ndakaaru nekk ci suñu loxo nag, lu ñu bëgg a def ñu def ko. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Touba na ngeen ko def autoroute bi, bu fa kenn dugg, ndax na ngay daw dugg Touba. Na ngeen teg autoroute bi, ngeen barricade ko. Autoroute à péage bi ngeen tëj ko. Rufisque, Bargny ak Thiaroye, tëjal leen ma autoroute bi. Ñi nekk Yaraax nañ tëj route de Yaraax bi. Ñi nekk autoroute Malick Sy bi nañ tëj Malick Sy bi. HLM, Patte d'Oie, tëj leen Malick Sy bi. Ñi nekk ci nga xam ne ñooy route de Yoff bi nañ ma ko tëjal. Ñi nekk ci corniche bi nañ ma tëjal corniche bi. Ñi nekk ci VDN bi nañ ma tëjal VDN bi sur trois niveaux, tëj ko barricade. Ñi nekk ci VDN 3 bi côté, dégg nga maam, HLM Grand Médine jàpp Guédiawaye, tout ça nañ ma ko tëjal à trois niveaux, barricade ko, kenn du dem, kenn du dikk. Terre bi nañ ko tëj, bu mu dem bu mu dikk. Buñ ko mënta taal nañ ko tëj ba mu dem bu mu dikk. Leneen ak leneen ak leneen nan loolu lépp ngeen barricade ko, tëj ko, def ay barricade, ay check point. Ndakaaru kenn du dem, kenn du dikk. Bu ñu ko defee ba noppi nag jóg, bu ñu jógandoo léegi ñu am jàmm, léegi sa waay abal ñu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax en avant, le combat continue. Feu, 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 partout, partout, na tàng, na tàng, na tàng, safara, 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 fépp, fépp. Yaa leen jëf les combattants.